هذا الذي نافذوا على سيان شريعة أغلق باب للإيام فاز.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di leen baal xaq tey di leen baal, di ñaan sama borom boole ñu baal. Di jiite ci nuyu yeeg ziar yi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sama borom yàggal ko fi te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal maamam Serigne Touba màggale ko, di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe. Di ziare baax a baax mboolem waa chaîne YouTube Kennel Ahmadou ak mboolem ku ñuy teewlu fu mu mën a nekk ci biir réew mi ak ci biti réew. Ñu leen ziare baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay. Di wax ni seen mbokk Mor Sall ñëwaat nag yéen ci yóbbalu koor. Ñu nekk ci juróom-ñeenteelu fanu weer bëccëgu weeru koor, war a naafila fukkeelu guddi ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax ni képp ku naafila ci fukkeelu guddi weeru koor ñeenti rakka, rakka bu ci ne nga tere ci Fatiha benn yoon, teg ci ayatul kursi benn yoon, teg ci inna anzalnaahu fii laylatil qadri fukki yoon ak ñaar ci ñeenti rakka yi, ne incha allah bala moo jógee fam ko doon defee suñu borom dina ko jéggal bàkkaar yu njëkk ak yu mujj yi, te des na ko bindal tuyaabay 70 at ñu dee, dinañ ko bindal tuyaabay 70 nit ñu dee ci jihaad, te bala moo génn àdduna dana mus lu bokk ci ñamu àjjana, te des na ko ramuloo 70 nit yoo xam ni sawara képp a yeyoon ci ñoom. Kon sëñ Souhaïbou bi nee na képp ku naafila ci naafila, képp ku julli fukki ci fukkeelu guddi weeru koor ñeent rakka, rakka bu ne nga teg ci fa nga tere ci Faatiha benn yoon, teg ci ayatul kursi yu benn yoon, inna anzalna fi laylatil qadri fukki yoon ak ñaar, nee na bala moo jógee fa mu ko doon defee suñu borom na ko jéggal bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, te nee na suñu borom dina ko bindal tuyaa bay 70 nit ñu dee ci jihaad, te nee na balaa jógee te balaa génn àdduna dina mus ci ñamu àjjana, waaye suñu borom dina ko ramlu ëllëg yawmal xiyaama 70 yéefar yoo xam ni sawara képp a yeyoon ci ñoom. Kon loolu la sëñ Souhaïbou bi digle ci ku ko def ci fukkeelu guddi weeru koor. Ñu ñaan ko xamal ñu def ko ndax yóbbul am solo la. Ñu ngi wàcce fa kàddu bu suba jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.